Kon dégg nañ ko. Kon mbir maa ngi noonu le, lépp Yàlla la, kenn nekk fi ku dul Yàlla. Moo fi nekkoon ba dara duwul dara, moo fi nekk ba dara dikkee di doon dara, moo fi des ba dara dootul doonati dara. Borom bi rek la subhaanahu wa taala. Koo xam ne lépp looy def nga tàmbalee ko, da nga mucc ci ñooñale, doo bo duñ la gis, doo leen gis mukk. Yàlla nañ ko Yàlla defal yaa rabbi. Kon ñu wéy, alhamdu, cant lillahi, ñeel na Yàlla, rabbil alamin, kii borom bindee fi. Seetal ni Yàlla waxee fii, yéen borom xam-xam yi, lii yéeme na de. Ah, gisoo ca Ibrahima, malayka yi ñëwoon ca moom, dañoo ne salaaman, moom ba muy tontu mu ne salaaman, salaamun. Te yëpp benn jotaay bi la, ñii ne salaaman, def ko fata, tanwin ko, moom mu tontu ne salaamun. Gis ngeen kàddu gi? Aha, mooy Yàlla nanguwul wax alhamdu li rabbi, dafa ne alhamdulillahi. Waaye ba mu wax mbindee fi, neewul ilahul alamina, dafa ne rabbil alamina. Bu ne woon ilahul alamina rek, musiba daal di am. Ilahu dafa tàng. Kii am na baccalauréat mu doon docteur, kii am baccalauréat mu doon gendarmerie. Te seen bac yi du ñu niroo. Bac bi ci dënn kuy yërëm la nekk, docteur la, moom luy faj rek, di raay, di nooyal rek. Waaye ki am bac doon gendarme, dugal rek ne ràpp ci biir. Maa ngi jéggalu, du tooñ, misaal lay joxe rek. Demuwaay yi du benn. Kii baccalauréat la am, nekk docteur. Kii am baccalauréat doon gendarme. Kii nooyal ak raay, génnee coono ci la nekk. Kii nag boo bàyyee yoon ba mu téye la, caabu fere la gannaaw. Seeta ñoo tolloo équivalence diplôme, waaye seen sottandiku ci yërmande du benn. Kon Yàlla newul alhamdu rabbi, rabbi, alhamduli rabbi, déedéet, dafa ne alhamdulillahi. Waaye ba mu ñëwee ci alamina, mu ne rabbil alamina. Moom laa bëgg a leeral ci fële. Malayka yi bañ ñëwee ci yonte Yàlla Ibrahim, bañ koy nuyoo, ñoom dañoo ne salaaman man lañ andi. Waaye Ibrahim ba muy tontu dafa ne salaamun. Yéen ñi jàng elmul bayaan, wax dafa am lu ñu tuddee jumlatul fi'liya ak jumlatul ismiya. Yéen ñi jàng naxu, ah, wax bu tàmbalee fi'l ak jëf ak wax bu tàmbalee tur duñu benn. Jëf dana soppeeku, waaye tur du soppeeku. Ah, jëf dana soppeeku, waaye tur du soppeeku. Lii la li fa nekkoon mooy nusallimuka salaaman. Kon salaaman boobule dafay doon maf'ul mutlaq. Waaw, boo xam ne dañu asa fiilam, nusallimuka salaaman, loolu moo tax mu doon salaaman. Te dafay soppeeku. Te Yàlla dafa noon bu ñu la nuyoo, na nga nuyu bi gën gañ bañ la nuyoo. Iza huyitum bi tahiyatin fa hayyu aw rudduha, na ngeen nuyoo bi gën a rafet wala ngeen. Moo tax Seydina Ibrahim mu daal di andi jumlatu ismiya, moom mu ne salaamun, haza salaamun minni. Waaw, haza salaamun minni, man it lii nuyoo la bu bawoo ci man. Dégg nga, mu daa doon xabaru mubtada bu ñu xasaf, xabar la ñeel mubtada bu ñu fi jëlee. Kon li fi nekkoon haza salaamun minni Ibrahima alayhi salaam, ñoom na li fa nekkoon mooy nusallimuka salaaman. Nga duñu benn. Dégg nañ ko. Jumlatul fi'liya dina soppeeku, mun na doon feelu maadi, mun na doon feelu mudaari, mun na doon feelu amar. Ismu nag tur, tur du tegtale jamono. Boo ne Ousmane, suba Ousmane la, ngoon Ousmane la, guddi Ousmane la, démb Ousmane la, tey Ousmane la, ëllëg Ousmane la. Waaye jëf dana soppeeku, def na, dana def, dana defi, defal. Moo tax li yonte Yàlla Ibrahima delloo bi ahsani minha la andi, mooy salaamun, mu andi jumlatul ismiya. Kon moo tax rabbil alamina ak alhamdulillahi duñu doon benn. Allahu dafa diis, ilaahu lu mu dugg, maando moo cay tabbi, te lu maando Yàlla tabbi, njiglaay nekk fa di ñeel jaam de. Moo tax mu ne alhamdu, cant gi ngeen di cantante lépp man maa ko moom, yoru leen man maa yor, munu leen man maa mun, moomu leen man maa moom. Alhamdu mboolem xaaji cant yi, am na ñu naan ñeent, mooy hamdal qadim lil qadim, hamdal qadim lil hadis, hamdal hadis lil qadim, hamdal hadis lil hadis. Cant bi jóge ci Yàlla dellu ci Yàlla. Waaw, laysa kamithlihi shay'un, mooy hamdal qadim lil qadim, ba Yàlla sante boromam boppam. Nit nag jaadu nga sant sa bopp, ci fuuy la bokk. Fuuy Xam nañu fuuy. Waaw, fuuy baaxul bu dul ci Yàlla. Yàlla sant boppam ak nit ki def lu baax, Yàlla daal ne ni'mal abdu innahu awaab, mooy hamdal qadim lil hadis. Sant bi jóge ci jaam bi dellu ci Yàlla, mooy alhamdulilah, Yàlla moo ko moom. Ñun neen ñu defante yiw, kenn ku nekk sant sa moroom. Waaw, lii mooy hamdal hadis lil hadis. Kon dégg nañ ko. Ñett nag dafa am: alhamdu, ashukru, assanaaw. Duñu benn de. Alhamdu, alhamdu bil lisaani, wa shukru bil arkaani, wa sanaaw bil janaani. Yëpp nun la jeexee: lisaan, arkaan, janaan. Alhamdu mooy sant ci làmmiñ. Nga lekk ba regg, nga jaaxaan di yëy sa guro, di raay sa biir, naan alhamdulillah. Kooku moom cant li làmmiñ dong la yem ci. Waaye nga lekk ba regg, xalaat am na ku lekkul ba regg, kon lii may denc di ko def njogonal, naa ko jox diw ak njobootam ñu lekk. Kooku mooy ashukru bil arkaani. Kooku shukru, awa foog da nga koy jëf. Te imalu ala Daawuda shukran wa qalilu min ibadi shakur. Jekk nga, nga jekkloo keneen, loolu du sant, loolu du ngërmande, loolu sant lañ koy tuddee. Kon sant ci làmmiñ la, ngërmande ci làmmiñ la, sant ci jëf la. Am na lu ñu tuddee sanaaw, mooy kañ. Kañ du xam ngeen kañ de? Waaw, kañ. Kañ nag làmmiñ mënuma ko tudd, ci xol lay nekk. Da nga gis nit jékki-jékki daal di fudd rek, nokki nokki bu rëy, du nettali kenn lu tax mu nokki. Déedéet, kooku digganteem ak boromam dong la. Hay, mu nokki nokki bu rëy, bu ko netti loolu du ko nettali, ndax génn na ci loo xam ne bu dul Yàlla kenn mënu ko ci génne. Keroog ba gaal bi tojee, hay, bu dul Yàlla keroog ñu tàgge ma. Keroog ba ma tegee sama tànk, ndekk ci kaw boppu ñàngoor laa ko bëggoon a teg. Bu ma màttoon ne nga ni dee naa bu yàgg. Keroog ndox mi ma bëggoon a naan, ndeke ndox mu tàng bu ñu wàññi ci fot la. Kooku bu ma ci téenoon, sama làmmiñ yëpp dafay ñor, ma lu benn yoon. Yooyu kenn du ko tudd rek, moom moo koy, da nga koy nokki rek. Lii mooy sanaaw, lii mooy kañ. Loolu nit mënu ko tudd ci làmmiñ. Kon dégg nañ ko. Kon mi ngi noonu le. Kon alhamdu bil lisaani wa shukru bil alkaani wa sanaaw bil janaani. Janaan loolu dafa làqatu, ci biir a biir la nekk, doo ko nettali kenn. Cey buñ ma gisoon keroog, cey buñ ma jàppoon keroog. Doo nettali loo doon def ba ñu jàpp la, doo nettali loo doon def ba ñu bëgg laa gis. Loolu la ñu tuddee sanaaw alallahi. Yal na Yàlla dolli sutura ya rabbi. Kon alhamdu, mboolem xaaji cant, lillahi, aji nekk la, aji nekk la ñeel Yàlla, rabbil alamina. Bul ne rabbu boroom, déedéet. Man sax boroom laa doon wax ngir foofu ngeen tolloon. Boroom laa doon wax ngir foofu ngeen tolloon. Waaye alhamdulillahi rabbil alamina, xel yaa ngi gën a màgg, digg yaa ngi gën a feeñ. Déedéet, rabb malik mooy boroom, malikul alamina wala saahibul malikul bayt, saahibul bayt. Waaye rabb mooy ki nga xam ne moom mooy ki toggale, rabbil alamina, ki toggale mbindeef yi. Seetal boo jëlee nen, wala balaa ñu yegg ci nen, seetal Yàlla moo jël sunguf mu dugal ci biir sànqal, jël sànqal mu dugal ko ci biir pepp, jël pepp mu dugal ko ci biir buutoxo bi cox mu làkkat de bu ne dafay làkk wolof yenn jamono foog ñu dimbale ko. Dafa jël sunguf moom Yàlla dugal ko ci biir sànqal, jël sànqal dugal ko ci biir pepp, jël pepp dugal ko ci biir cox, jël cox dugal ko ci biir xetax, jël xetax dugal ko ci biir ŋóot, jël ŋóot dugal ko ci biir gub. Lii boo ko dindee, waaw, ndax sunguf bii ngay def fonde mun nga ko delloowaat? Munoo ko delloo. Rabbil alamin dong moo mën a def loolu la. Boo jëlee nen nga toj nen ba, doo ci gis dunq, doo ci gis wex, doo ci gis butit, doo ci gis res, doo ci gis gàddaama, doo ci gis dara. Ndox mu zone kese ngay gis, wala ndox mu mel ni ñandaxit rek. Waaye bàyyi ko yaayam tegu ci kawam fii ak semaine bi.
Doo yëg rek benn nen nga daal di toj, borom laaf daal di génn, deret mi ngi ca biiram, yax mi ngi ca biiram, sidit mi ngi ca biiram, deret mi ngi daw. Seetal maniw, da nga gis benn doomu aadama nga xool ko ne kii doomu diw la, te boo seetee maniw mi doon diw moomale, fu mu la laal nga fomp ko. Boo xoolee maniw boobale doo ci gis nopp, doo ci gis bët, doo ci gis làmmiñ, mi ngi mel ne wallax njaan rek. Te wallax njaanam googale balaa nga koy mën a gis foog nga dugal ko ci li tubaab di tuddee microscope. Microscope moom la anglais naan microscope, anglais ne microscope, kii français ne microscope, ah arab yi tuddee ko mijhar. Boo ko ci dugalee ngay soog gis maniw, ndeke ay téeméeri téeméeri, ay junni junni wallax njaan ñoo nekk ci biir. Bu njëkk a dugg rek mooy doon doom boobale, te bu duggee doom ba juddu nga gis doxinam ak doxini baayam niroo, waxinam ak waxini baayam niroo. Bu dee baayam làmmiñam dafa taq, moom làmmiñam daal di taq, te seetal ci fa mu bawoo. Bu dee baayam dafay soox, moom muy soox. Bu dee baayam dafa am nu muy wokkatoo, moom tam mu daal di wokkatoo noonu la. Te seetal li ko doon. Moo tax rabb du firi boroom, ah rabb du firi boroom. Moo tax ci sooratu Yuusufa, su sooratu Yuusufa rabb la waxoon. Yuusufa du jaahil de, mu ne sa jëkkër mooy, ñu fiire ko mooy sama boroom. Déedéet, Yuusufa amul beneen boroom bu dul Yàlla. Mooy ki ma toggaleel sama teraanga ci kër gi fii, jaam laa woon, mu jënd ma, goreel ma. Kon dégg nañu rabb. Aha, moo tax mu ne bi rabbi naasi maliki naasi. Gis nga ba muy wax naasi yooyele, duñu benn naasi bu njëkk ba gone la, naasi bi ci tegu ponkal la, naasi bi ci tegu ay màgget la. Gisoo ba muy wax ak xale, xale dafa aajowoo ku ko toggale ci ay jikko, ku ko toggale ci defin, ku ko toggale ci cet, ku ko toggale ci toppato. Moo tax mu ne rabbi bi rabbi naasi, moom mii toggale gone yi. Kon rabb nañ ci bàyyi xel. Bu Yàlla noonu ilaahul alamina mu tàng jip, waaye mu ne rabbil alamina, ki toggale mbindee fi alam. Wa ma si wallahi alam, lépp lu dul Yàlla rek alam la tudd. Am na yoo xam ne ci ngelaw lay dund, bu génn ci ngelaw dee, mooy doomi aadama, fas yeeg mala yi. Am na yoo xam ne ci ndox la ñuy dund, bu ñu génnee dee, naka jën yi, ay sompant, ay saaka, ay kobo, ah waaw. Am na yoo xam ne ñoom ci safara la ñuy dund, bu ñu génnee ci safara rek dañuy dee. Subhanallah. Moo tax nga dégg yenn borom xam-xam yi ñu naan am na ay planète ci kaw, ah ay kawkab, amuñu ay am kenn dëkku fa. Déedéet, seen xam-xam moo fa yeggagul. Waaye amul benn biddiw booy gis ci biddiw yi bu lu ay mbindeef ñu ngi fa. Nit moo leen xamul, waaye ñoom xam nañu nit. Lan moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk gi mu nekk di nit? Comme xam nañu Muhammad, xam nañ ne nit la, foog ñu xam nit. Lële planète bële ñu tuddee al ard, ñu koy tuddee la terre, nit a ci dëkk fa la Muhammad tëdd sallallahu alayhi wasallam. Ngeneel du passé, nañ sant Yàlla bañ Yàlla boole ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ah waaw, kon mbir maa ngi noonu le. Am na ñoo xam ne ci safara la ñuy dund, bu ñu génn ci safara dañuy dee. Am na yoo xam ne ñoom ci yeneen mbir la ñuy dund, anam yoo xam ne buñ ca génnee ñu daal di dee. Yenn dund yi feeñagul ci suñu dund gi, feeñagul suñu dund gi. Kon min mbir maa ngi noonu le. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani teraangay biti, arrahimi teraangay biir, ki koy re Yàlla la. Maliki soog a ñëw, mooy buur yawmu diin, kere ba ñuy teqale diina yi. Kere nguur de moom donga ko moom, diw président la, kere du doon président de. Waaw, ay garde corps ko toppat, ay kii mooy chef protocole bi. Loolu amul àllaxira, doonoo kenn kere bu dul Abdullahi rek. Wallahi, waaw, kere ba nga dee la lépp jeexee. Balaa ngay dee sax boo follee ko rek jeex na. Ancien ministre, ancien président ngay dégg, ancien roi rek ngay dégg, kon nekkatoo ko. Néew dong ngay tudd. Waaw, ñu dugal la ci morgue bi, duñ la tëral ci kaw éponge de, ci karo yi wow kong lañ lay teg, fekk congelé nga, wow nga kong, wow nga kong, ñu sotti la robinet nga soog di soog a bàyyante, sotti la ndox mu tàng nga soog di bàyyante. Waaw, di la raas, ay tufli di génn, ay cabinet di génn, ay saw di génn, ñuy bës sa biir. Lii yëpp balaa nga yàq sa càngaay rek. Jël witteen dugal sa bakkan ba mu fees, dootoo nokki mukk. Jël witteen dugal sa bët ba mu fees, dootoo gis mukk. Dugal witteen sa nopp ba mu fees ngir dootoo déggati.
Jël witeen dugal sa awra. Boo dee góor dootoo séy ak benn jigéen, boo dee jigéen benn góor dootoo séy ak yow. Sa dem waaye àll dugal fa witeen ngir balaa cabinet di génn di yàq sa càngaay. Mbokk yi, ñun ñëpp danañu jaar ci lii. Yeew la ba nga ne ngodd, yeew sa laxas la say loxo, laxas la say tànk. Ana loo doon? Abdullahi kese. Doonatoo monsieur le président, dootoo monsieur le ministre, dootoo sous-préfet, dootoo ambassadeur, dootoo président communauté rurale, dootoo borom dëkk. Abdullahi kese nga doon. Taalibe tiim la ne allahu akbar, allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika. Yàlla, kii sa jaam la, doomi sa jaam la, doomi sa jéebéet la. Ñu jël la mbuutu mbaay la, gas ba mu xóot daal la sànni ci biir, jeexal nga tàkk. Suñuy baay dem nañu, suñuy yaay, suñuy bàjjen, suñuy yumpaañ, suñuy nijaay, suñuy baay tax ñu na cay toppale nañu defaloon ñooñale, noonu la ñuy defalee. Fii ma leeral fi dara ci wàllu dee googale. Am na ku ko doon laajte, mooy da ngay dem ci sëg yi, yenn jamono nga gis ñëpp dañuy taxaw, boo bëggee toog ñu ne déedéet bul toog. Dañ koy gis nga dem ci sëg yi ñëpp taxaw, boo bëggee toog am ku pànk ku nekk ci biir, déedéet sëg kenn du ci toog, dañuy taxaw. Waaw, nga ñëw di ziyaare nit ñu ne bul toog bàmmeelam, da ngay taxaw. Lii li ko waral, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, iqtadaytum ihtadaytum. Duñu benn iqtadaytum ihtadaytum. Samay saxaabaangoo lu feeñ ci ñoom ci man la bawoo. Ku ngeen ci roy rek gindeeku ngeen. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ak Seydina Usmaan, ñaar ñi dañoo bëri woon yërmaane ba mu ëpp. Moo tax keroog bésu Badar ba ñu teyee yéeféer yi, yonent dafa laaj Abubakar ak Usmaan ne ko lu ngeen wax ci waa Màkka yi, yéeféer yi 70 nit ñi. Abubakar ne ko say mbokk lañu, xanaa réere mbir rek moo leen dugal ci ñu ne dañ lay xeeb. Boo leen reyee say mbokk la, boo leen bàyyee say mbokk lañu, jéppi leen nga bàyyi leen ñu dem. Omar ne ah kii Usmaan ne gaa ñi de xanaa ñàkk xam moo leen dugal ci lii. Yow ku la ñam xam ki nga doon ak li nga doon, du tànn keneen bàyyi la mukk. Yonent bi xanaa nga bàyyi, nga bañ leen a topp ci li ñu nekk rek. Yonent daal di muuñ ne ko yow Aboubacar, ah yow daal daanaka jikkoy Ibrahima nga yore. Yow Ousmane ndeysaan jikkoy yonent Yàlla Isa nga yore. Mu woo ponkal bi te mooy Seydina Ousmane, te mooy Seydina Omar ak Ali, ne li ngeen xam ci ñi ak ñooñu ne ah xanaa ñu daal leen dajale ñoom ñëpp, sotti ñax seen kër, taal leen, ñu bon lañu, mbon rek lañu mës a xam te duñu baax mukk. Dégg nga li taal doomi adama. Am keneen ki ne ko ah Seydina Ousmane ne ko man diw sama mbokk la, jox ma ma rendi ko. Aqil mbokk Aliou la, jox ko mu rendi ko. Diw diw mooy mbokkam, kenn ku nekk jox ko mbokkam mu rendi ko. Ñu jóge fi ay sobe lañu, innamal mushrikuna najasun, ay sobe lañ, nañ dem. Yonent daal leen xool ne ko ah yéen ñaar de seen àtte bi diis na, waaye yow Omar, xanaa yow yaa Moussa, Moussa mi ne woon watmis, yow Yàlla bu fi kenn des ci ñoom na nga ko raatale. Mu ne keneen ki Ali, yow de yaay Nuhun laa tazar alal ardi minal kaafirina dayyaaran innaka in tazarum aha yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran. Ñoom lii moo andi mbir mi. Seydina Aboubacar ak Ousmane bu ñu doon ñóbbu néew dañ koy jiite, dañuy jiitu ca kanam bàyyi néew ba ca gannaaw. Ñu ne ndax dañ koy sàkkul ràmmu ci Yàlla. Gone gu baayam bugg a dóor mu ñoo làqu sa kër, nga koy yóbbuwaat di ko balul ji, nga jiital ko. Bu njëkkee dugg kër ga fekk baayam mi ngi taxaw, balaa nga koy ràmmu fekk mu mbéj ko, donte ñaari mbéj la. Waaye boo ko jiitoo bu la gisee naa lan ngay dox ci naaj bi, nga naa xanaa suñu doom bi la andi, ah mu ne sonnal na la, demal toog ba nga defaat ko. Gis nga ñu ne koy ràmm ji da nga koy jiite. Moo tax Seydina Omar ki Seydina Aboubacar ak Seydina Ousmane bu ñu yoon yóbbu néew dañ koy jiitu, ne ndax dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla sa jàmbu xeebu baa ngi nii ci kanam ci gannaaw di ñëw, Yàlla bul ko toppee na mu mel, waaye yow Yàlla nag ñu seet ñun ñi fi nekk, awa nga jéggal ñu ca jéggalaale ko. Ñoom bu ñu demoon ci sëg dañuy toog ngir suufe suufelu ci Yàlla. Wa man tawaada lillahi rafa'ahu llahu, loolu Seydina Muhammad wax.
Képp ku wàcce boppam ngir Yàlla, Yàlla yëkkati ko. Kon ñun ñëpp wàcc nañ ci suuf ngir Yàlla seet ni ñu torox toroxloo ci kawam, ci suufam. Wasjud waqtarib, wasjud waqtarib. Noo gën a jegeñee suuf rek ngay gën a jegeñee Yàlla, nooy gën a wàcce rek ngay gën a jegeñ Yàlla. Kon nañu wàcc ba maasale ak suuf si, sëgg, bàyyi wax bi ngir Yàlla yërëm ñu, yërëmaale ko. Wasjud waqtarib, aaya baa ngoogale. Bu fekk ci hadis la, man tawaada lillahi rafa'ahu llahu. Dégg nañ ko, kon leer na. Lii moo ko andi. Seydina Usmaan, Seydina Omar ak Seydina Aliou, ñoom buñ doon yóbbu néew dañuy des ca gannaaw, nañ jiital néew bi. Tey yaa ngi dem ci li nga jiitaloon. Al yawma taqdumu ala ma qaddamta min amalin. Tey la nga defoon, tey nga tàbbi ci de. Sa yëngu ga, sa dal ga, sa tëbaka dal ba, tey mu jeex. Ngir keneen gis ko daal di ca waaru. Ministre diw moo nekk ne la ci kanam, sol yu weex kese, ana costume ya? Président diw moo nekk ne la ci kanam, ñu koy yóbbu, ana garde corps ak chef protocole ba? Pour ñëpp gis la ci kanam ngay dem, ñu daal di waaru dellu ci Yàlla. Lii moo taxoon Omar doon ko def ak Seydina Ali. Ñoom bu ñu dikkoon ci sëg bi dañuy taxaw: Yàlla, kii du dara, Abdullahi kese la, tey ji dootul dara, mënatul dara, buñ ko fi bàyyi rek mu nëb. Yàlla, yaa ngo sa jaama ngoog, anta alam bi minna, yaa ñu ko gën a xam. Moo tax ñaar yëpp ku ko def baax na. Bu ñu yóbbu néew nga jiiti, wala ñu yóbbu néew ñu jiital ko, baax na. Wala ñu toog ba ñu rob ko, baax na. Wala ñu taxaw ba ñu rob ko, baax na. Xam-xam bu néewee, weddi dafay bëri. Imam Malik am na ku mu téye ci ñeenti yooyule, imam Shafi am na ku mu téye, Abu Hanifata am na ku mu téye, imam Hanbal am na ku mu téye. Te ñi ñooy ñeenti ngir yi gën a siiw. Am na yeneen ngir, waaye ngir yi gën a siiw mooy ñii. Jàpp nañ kenn ku nekk ci sahaaba yi. Kon fa ñu jàpp lu dëgër la, foo ci def bu baax na. Kon werante gu bëri gi ak weddiwante gu bëri gi nañ ko néewal. Yal na Yàlla dimbali ñu, yaa rabbi. Kon dégg nañ kàddu gi. Kon mbir maa ngi noonu le. Maliki yawmi diini, mooy buuri kër ba ñuy teqale diina Yàlla yi. Iyaaka, yow képp, rububiya ngoo ki ilaahiya mi ngi noonu le. Na abudu la ñuy jaamu. Ah, kon ubudiya mi ngi noonu, iyaaka na'budu. Xam naa tey benn xisib rek laa bëgg a am. May leen ma may leeral ndànk-ndànk. Baat bi mun ngeen ko ñàkk déggaat, fekk mi ngi bàmmeel, waaye fekk am ngeen départ. Alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla. Tey jii rafet naa njort lool ñii fi toog. Bés ma fi jógee it danañ ko def defin gu rafet. Danañ xam ne ki fi nekkoon Yàlla la fi nekkaloon, waaye ka mu fekki Yàlla la fa fekki. Kon ñun ñi fi des moomul Yàlla gi, kon nañu wéy di ko def ni mu ko doon defee. Gis nga, réew mu nekk dafa am médaille, mooy li ñuy tuddee logo. Comme Sénégal, bopp gaynde ngay gis wala benn guy. Du lii moo nekk ci bopp, lii moo nekk ci bopp alkaati yi wala soldaar yi wala gendarme yi, guy wala gaynde. Boo demee lu mel ni Égypte, fi muy jàngee foofa la, ñoom seen drapeau picc bi ñuy wax jaaxaay moo ci nekk. Jaaxaay, picc boobu dana dóor béy yóbbaale ko sax. Jaaxaay amatul ci suñu boor yi. Moom bu yuuxoo, bu ko xala déggee, mun na say sax ba daanu. Picc bu métti la, ñu ko tuddee jaaxaay, moom la tubaab di tuddee aigle. Ah, gisoo ko ci réewu Égypte, seen drapeau moo ca nekk. Boo demee ci Amérique, Amérique ñaari parti yi gën a am doole ñoo fi nekk, parti démocratique ak parti républicain. Ñële seen médaille mbaam la, ñële seen médaille ñay la. Boo demee Chine, réewu Chine, seen médaille yi mooy li ñuy tuddee tinniin, arab di ko tuddee tinniin, tubaab di ko tuddee dragon, wolof di ko tuddee ninki nanka, wala bambara boog, bambara ngo bamanan fana b'a fɔ ninki nanka de. Ah, bambara tamit ninki nanka lay wax. Fulɓe kadi ko ninki nanka ɓe mbiyat. Soosɓe kadi ko ninki nanka ɓe mbiyat. Dragon, ñun nit ku ñuul daanaka dañ cee xaw a bokk. Ñun ñëpp li ñuy wax mooy ninki nanka. Boo demee réewu Japon, ñoom le soleil levant, ngelaw li, jant bi, même seen drapeau loolu lañ ci def, le soleil levant, jant bi, naaj bi, ñoom loolu lañ doon jaamu. Ah, l'islam nag lan la ñuy def ñun? Terute la ñuy def ak biddiw. Terute mooy weer buy soog a feeñ, moom la tubaab di tudde croissant. Ah, mooy weer bu tuuti boobu la, lu mel ni xala, ñu def biddiw. Gisoo jàkka yi, Weer ngay gis, weer bu tuuti nii ak benn biddiw. Lii mooy allahu Muhammad iyyaka na'budu la. Moo tax ñi koy weddi naan jàkka yi biddiw yi ñu ciy def nañ ko dindi, Yàlla lañ fa dindi. Biddiw ba nañ ko dindi, Yàlla Seydina Muhammad lañ fa dindi. Allahu 66 la. Ah, Muhammad 92 la. Boo leen boolee muy ñaata? 151. Boo ne anna Muhammadan, alif ba ci kalimatu shahada, boo doolee benn foofale muy 159. Mooy iyyaka na'budu, mooy allahu Muhammadu, mooy weer bi. Weer bi hilaalun 66 la. Moo tax ba ko bàyyi di woy cheikh al islam, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, nangul andi alif ak laam. Bàyyi tudd na hilaalun ba ñaari yoon ba muy woy yonant bi naan bu gàmmu ñëwee nañ ko ko bàyyee. Hilaalun bi defu ci alif ak laam, dafa ne hani an li Ibrahima laha hilaaluhu, hilaalun bada lin nazirina jamaaluhu. Andiwul alif ak laam. Bu andi woon alif ak laam rek mbir mi dafay cóol. Waaye nit ko xam Yàlla buy def ak ki xamul buy def duñ benn. Hilaalun la andi ñaari yoon. Te boo demee ci suratu An'am, baatu allahu def fa ñëw ñaari yoon. Lan am la de, waaye kii benn baat doxul seen diggante. Allahu allahu danañ ca yegg. Moom tam mu andi hilaalun hilaalun, muy ñaari allahu. Kon dégg nañ ko insha Allah taala. Kon boo ne ashhadu anna Muhammadan, alif daf fay ñëw, mun ngaa ne jaa Muhammadun, maratu bi Muhammadin. Waaye boo ne ashhadu anna Muhammadan, boo andee alif rek daf Muhammad du doonati 192. Ki astaghfirullah, du doon 92, waaye dafay doon 93. Waaw, te najmun mooy biddiw, najmun mooy biddiw. Nuun 50 la, miim ba 40 la. Boo boolee 40 ak 50 muy ñaata? 90. Jiim ba ñett la, muy 93, di anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo ko boolee allahu mooy biddiw bi ngay gis ci jàkka yi ak weer bi, moom ngay gis ci médaille yu l'islam yi, moom ngay gis ci drapeau l'islam yi. Lii moom moo ko waral. Kon iyyaka na'budu mi ngi noonu la. Iyyaka rububiyya la, ilahiyya la, na'budu ubudiyya la. Ubudiyya ñaar la, abudiya ak ubudiya. Ubudiya mooy jaamu Yàlla ca na mu ko bëggee. Boo ko nanguwul mu teg la abudiya, mooy nga jaamu Yàlla ci kaw neex ak naqadi. Doo yëg rek ba sa biir daal di yëngu. Li ngay aajo mooy dem wanag ba, munoo ci dara, foog nga dem wanag ba wala nga gàccew. Ah waaw, yaa ngi feebar, foog nga tëddi wala nga naan garab fal force. Abudiya ngoog. Boo jaamoo Yàlla ca na mu ko neexee mooy ubudiya, nga jaamu ko ca noo xam ne neexu la yow, mooy Yàlla, mooy abudiya. Comme mi maa ngo iyaaka yoo kott, iyaaka ixtisaasa ngoog, iyaaka yoo kott. Waaw, naabudu la ñuy jaamu de, la ñuy sàkkoo jaamu. Waaw, baat bi ana lan la ko nit di waxee di tiitati? Déedéet, kenn warul wax baat bi di dellu di tiitaat. Moo tax ragal Yàlla, ragal leneen, am nga loo dese. Ah, kenn warut a ragal Yàlla di ragal leneen. Boo ragalee leneen rek, waaw, li des ci yow bari na lool. Wa iyaaka yoo kot nasta'inu, ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal. Waaw, ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal. Fii nag balaa may jàll ma leeral dara. Mooy gis ngeen, da nga gis alquran nga foog ne yépp, nga foog ne alquran dal xanaa Muusa moo ko moom. Bu Yàlla waxee tuuti rek daal di tudd Muusa, boo waxee tuuti tudd Muusa. Waaw, seetal Muusa turam mooy tolloog iyyaka na'budu, mooy waqayail, mooy tur yonent Yàlla Muusa. Gisoo Israil, Yaquba mi ngi tudd Israil, tuddul Yaqub de. Yaqub mooy caat, waaye Israil mooy Abdullahi, Isra mooy Abdu. Asra ñoo na ci alquran. Boo ne Isra ci kàddu israélien ibraniya mooy jaam, ila mooy Yàlla, Jabraila, Mikaila, ah waaw, ila ila yooyu yëpp Yàlla la. Israila jaamab Yàlla gi mooy Yaqub, mooy Abdullahi ci seen làkk. Muusa mi ngi tudd Waqayail. Boo bindee Waqayail rek 158 mooy tolloog Allahu Muhammadu. Yonent Yàlla Muusa feeñ gi yonent Yàlla Muhammad feeñ ci moom dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo, dayoo goo xam ne kenn mun la ko wax. Moo tax gisoo guddi ba muy gàddaay, li mu gisante ak Seydina Muusa gisante ko yonoon yonent yi, mu ko naan demal Yàlla wàññil la 50 julli, muy dem Yàlla di ko wàññil juróom, di ko wàññil ba mu des juróom waxtu julli.
Kon dégg nañ kàddu gi. Ah, kon yonent Yàlla Muhammad dafa doon mukammil ci yonent Yàlla Muusa. Dafa am lu ñu tuddee mutammim ak mukammil. Buñ ca tollee dinaa ko leeral. Yéen ñi jàng hendasa, hendasa mooy géométrie. Bu fekkee musallas la, mooy triangle, ñett angle la am. Angle bu nekk 60 degré la, mooy 60 degré. Bu benn ba doonee zaawiya munfarija gën a yaatu, la mu am ci degré la des da nga koy xaaj ñaar, jox ko ñaari angle yi. Kon bu boobaa foofu mutammim lay tudd. Mukammil nag lu mel ni triangle, lu mel ni kii murabba, mooy carré. Carré ñeent koñ lay am, koñ bu nekk 90 degré la. Bu benn ba gën a rëy rek dañuy xaaj la des ci ñett ya, ñu jël ko. Yonent Yàlla Muhammad nag moom mukammil la ci yonent Yàlla Muusa. Moo tax liñ koy tudd bu yonent Yàlla Muhammad demee sallallahu alayhi wasallam ba jiixi jaaxa bu ko dikkee, Yàlla na ko seetal Muusa fa mu toll yaa ko fa tolluloo, te ba mu tolloo balaa mu yegg foofu le muñoon na. Kon yow lu lay tee muñ? Yaa ëpp waa ji surga, lu tee sa tool gën koo set. Dégg nañ maanaam waa ji njaatige bi yaa ko ëpp surga, lu tee sa tool gën koo set. Muusa fa mu yegg yaa ko fa yóbbu, kon la mu muñoon balaa mu fa yegg rawat na yow. Hal ataaka hadisu Muusa. Moo tax bu Yàlla di waxe mu daal di fàttali Seydina Muhammad Muusa, yow yaay mukammilam te moom muñoon na ko, lu la koy teree muñ? Ah, yaa ko ëppoon surga te toolam set, luy tee te sa tool gën a set toolam. Kon Waqayail mooy turi Muusa, turam dëgg-dëgg. Muusa gi moo dañ koo fekk ci kees gañ ko sànni woon mu feeñ diggante ndox ma ak géej ga, ñu tuddee ko Muusa. Fekk nañ ko diggante ndox ma ak géej ga. Muu mooy ndox ci làkk googal al xibtul xibtul xadim, saa mooy garab. Ñu ngi ko fekk diggante ndox ma ak garab boobu, lii moo andi turi Muusa. Waaye turam dëgg-dëgg mooy Waqayail. Yow Yàlla ñu ngi lay laaj, ñu ngi lay ñaan, ihdina, Yàlla nag ñu gindi, Yàlla nag ñu tette, Yàlla nag ñu ommat asiraata ci yoon al mustaqima, yoon goo xam ne yoon gu jub kocc la. Wallahi Yàlla nag Yàlla defal loola le. Seetal Faatiha, bés bu nekk dinañ ko jàng 17 yoon ci waxtu julli. Ah, 17 yoon dinañ ko jàng ci bëccëg bi. Waaye ndeke wax ci coow li yépp mooy ihdina siraatal mustaqim. Bàkk nañ ko, kañ nañ ko, alhamdulilah, ahankay rabbil alamin mu ne ahankay, rahmaani rahim mu ne ahankay, maliki yawmi din mu ne ahankay, iyyaka na'budu, waaw waaw, wa iyyaka nasta'in moo nekk. Mu ne la loo bëgg ñaanal, ñaanal ma jox la, sàkkul ma may la. Nga ne ko ihdina nag ñu gindi as-siraata ci yoon al mustaqima, yoon gu jub kocc. Moo tax njub baax na de, Yàlla nañ ko Yàlla may. Moo tax sultaanul awliya yi di Cheikh Abdul Qadir Jilani, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, nee na al istiqaamatu afdalu min alfi karama. Nee na benn njub waaw moo gën junni karama. Bu nit ki doon naaw ci jaww ji it wala dóor téere bi mu nekk jaanit te gisuñu muy jëfandikoo farata, gis ñu muy jëfandikoo sunna, su luxuskat la, jabaraankat la, ñengokat la, waaye du jullit.